Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سر الذات وترجمان الأسماء والصفات سيدنا محمد غير البريات وعلى آله وأصحابه ينابيع الفضل والفيودات. ورضي الله عن قطب الأقطاب الفرد الجامع شيخنا القديم القائل وهو لا إله إلا الله محمد أرسله المولاه لأنه غاية ونهاية إليه ينتهي سوي الهداية. ورضي الله عن وارث سره المركز الأنوار والأسرار الأحمدية سيدنا ومولانا Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu sahibul faydati al kubra. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp rek di ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla ngërmandeem ak xéewalam Yàlla bu mu dañ mukk di teteek ci yonent bi nga xam ne mooy mbootu jëmmam. Di ñaan Yàlla it loola it Yàlla na woy di nekk ci ay saxaabaam yi nga xam ne ñooy balluwaayu ngëneel ak ay leer. Di ñaan it ba léegi ngërmandeg Yàlla, Yàlla nekk ci xutbul aqtaab bi al fardul jaami ba nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moo doon xutbul aqtaab, xutbu yëpp, aqtaab yëpp seen xutbu, seen njiit mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Mboolem aqtaab yi, mboolem ku ñuy tuddee xutbu rek, sa xutbu yow, sa njiit yow ci zahir ak si baatin mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moo wax ne laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu mawlaahu li annahu gaayatun wa nihaaya ilayhi yantahi sawil hidaya. Am laa ilaha illa allah mooy baat bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te baat boobu it mooy daytal bi, mooy dayoo bi, kenn mënu koo paase. Mboolem borom njub yi ci baat boobu lañ jëlee seen njub. Ñuy sax di ñaan ngërmandeg Yàlla, Yàlla na nekk ca ka nga xam ne moo dondu dëggi dëggi mbootam, mooy ki nga xam ne mooy wàcc waayu leerug Yàlla yi ak i mbootam, di wàcc waayu leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i mbootam, di wàcc waayu leeru Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak mbootam, nga xam ne mooy suñu sëriñ Maulana Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, di suñu wasila, di borom faydu mag bi nga xam ne Yàlla moo ko tànn muy xéewal ñeel mboolem mbindeef yi. Bu ko defee mu mel ni suñu waxtaan rek mooy waxtaanee baat boobu di kalimatu laa ilaha illallah, waxtaanee it xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax maarifatu billahi, mooy xam-xam bi nga xam ne farata la ci jaam bu nekk rek mu xam ko, mooy xam-xam bi nga xam ne ballalu waaye mooy laa ilaha illallah. Xam-xam boo xam ne boo ci bëggee jot ñaar yi ma mënta ñàkk, di nga am sëriñ bu xam Yàlla mu xamal la Yàlla, te it war waay wam lay jox pour nga dem ci péeb Yàlla bi mooy laa ilaha illallah. Mu doon baat boo xam ne Mboolem ku mos a wooteel Yàlla rek, moo xam yonentu lañ koy tuddee, moo xam awliyaa lañ koy tuddee, moo xam xalifatullahi fi ardihi lañ koy tuddee, ak ku mën a doon ci wootekat yi rek, bu ñëwee laa ilaha illallah lay tàllal, moom lay yëkkati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee daf ne: alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Allahumma innaka ba'astani bi asil kalima wa amartani biha wa attani jannata alayha innaka la tuxliful mihad. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw fekk ta saxaaba yi ñu toog, mu laaj leen: hal fiikum garib, ndax amut ku tumuranke ku nekk ci yéen, maanaam koo xam ne bokkut ci yéen, bokkut ci njaboot gi? Ñu ne ko déedéet, laa ya rasulallah. Mu ne leen: axluqul baaba, tëj leen bunt bi, war foo aydiyakum wa qulu laa ilaha illallah, ngeen yëkkati seen loxo te ngeen di wax laa ilaha illallah. Ñu di ko wax ab diir, mu ne leen: wàccee leen seen loxo te ngeen xam ne Yàlla dig ne leen aljana ci baat bi te jéggal na leen seeni bàkkaar. Wax ne: alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Allahumma innaka ba'astani bi asil kalima, maa ngi lay sant Yàlla ndax yaa ngi ma yónni baat bi mooy baatu laa ilaha illallah. Ba'astani bi asil kalima, baat bii nga ma yónni. Wa amartani biha, te nga digal ma it ma joxe baat bi te xamle ko. Nga digal ma ma xamle baatu laa ilaha illallah, jox ko mbindeef yëpp ñu di ko tudd te xam ko, te kenn du ko xamle it ku dul moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne moom lañ ko yónni. Waaye nag wa attani jannata alayha, ci baat bi nga ma dig aljana. Innaka la tuxliful mihaad, yow Yàlla loo wax def ko, doo wute mukk sa daal. Kon loolu dafay tegtale na rek moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam liñ ko yónni woon mooy kalimatu laa ilaha illallah, lim woote woon nit mooy kalimatu laa ilaha illallah. Ndax yonentu bu mos a ñëw rek li ngay woote rek mooy tawxidul ilahiya, te laa ilaha illallah kalimatu tawxid. Laa ilaha illallah mooy kalima gi nga xam ne mooy wéetal Yàlla ci jëmmam, wéetal Yàlla ci meloom, wéetal Yàlla ci turam, wéetal Yàlla ci jëfam. Ndax moom wax na ko, yow Yàlla baat bii di kalimatu laa ilaha illallah moom nga ma yónni, moom nga ma digal it ma joxe ko te xamle ko, waaye moom nga ma digal it ci moom nga ma dig aljana, te yow Yàlla doo woote mukk sa dëxal, loo wax rek def ko. Mboolem ku mos a wooteel Yàlla rek ba nga ñëwee kalimatu laa ilaha illallah moom nga woote. Ca Aadama ba ci yontu Yàlla Muhammad, ñoom ñëpp laa ilaha illallah rek la ñu woote, mos ñoo woote lu wooteeg laa ilaha illallah. Woo jaam ñëpp jëmee leen ci tawxidul ilahiyati, woo jaam ñëpp jëmee leen ci ñu wéetal seen borom ci jëmmam ak ci meloom ak ci ay meloom ak ci ay turam ak ci ay jëfam. Awliyaa yi it ba ñëwee lii rek lañ woote mooy laa ilaha illallah, ndax ñoom dañoo ñëw pour doon yonent yi alayhim ridwanullahi taala. Ba awliyaa yi ñëwee ñoom ñëpp dañoo ñëw doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yonent yi ñoom tawxiid lañ woote woon, mooy ñu wéetal Yàlla. Kon ñoom buñ fekkee doon nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñëwee loolu rek la ñuy woote. Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee daf ni wa huwa laa ilaha illa allahu, moom laa ilaha illa allah, muhammadun arsalahu mawlahu, moom la Yàlla yónni woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li annahu man baat, moom baat boobu gaayatun wa nihaaya, mooy dayoo bi te mooy daytal bi, kenn mënta am lu ko paase, kenn mënu koo paase it nag. Ilahi yantahi sabil hidaaya, mbooleem borom njubi ci baatu laa ilaha illallah lañ yem, seen jub ñu ngi ko jëlee ci kalimatu laa ilaha illallah. Na kun maha laa ilaha illallah, yow jaam bi na nga ànd ak laa ilaha illallah, muhammadun arsalahu ilah, ndax baat bii moom la Yàlla yónnoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waxaatim na laasima sikra li wajhillaahi, yow jaam bi na nga taqoog tudd Yàlla ngir jëm Yàlla, waaye nag wasir ta nga dox Bi Ahmad al ala lillahi, ci pays Ahmad bi nga xam ne mooy pays bi ko Yàlla jégleel moom si Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Jàmm bu nekk war na fex du xam ko. Mu mel ni kon boo seetantalee te jàngat, da ngay xam ne jaamu Yàlla mi ngi ci tawxidul ilahiyati.
Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne que wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Na nga not sa bakkan, wasbir nafsaka, notal sa bakkan, maa alladina, ànd gaa yi nga xam ne yad'uuna rabbahum, dañuy tudd seen borom, wala yad'uuna rabbahum, dañuy woo seen borom, noo ko waxee rek, bil ghadaati, ci suba yi, wal ashi yi, ak ngoon yi, yuriduuna wajhahu, ngir namm jëmmam Yàlla, Yàlla rek tax. Lii nag Serigne Touba doon ko ci doon bu mat sëkk. Cheikh Moussa it doon ci Serigne Touba doon bu mat sëkk. Ba mu ñëwee moom it mu joxe laa ilaha illallah, ana laa ilaha illallah faqat laa joxe, ku yokk yaa yokk, waaye ku wàññi it laa ci wàññi, yaa wàññi. Serigne Touba ba mu ñëwee it loolu la woote. Boo demee ca Masaalikul Jinaan mi ngi koy wax: amma dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yaksuru, qad qulta salika bila israari wala ubali bi sawil inkaari. Lépp la ab murid di baril laa ilaha illallah mu di ko tudd moo ci gën. Tudd laa ilaha illallah bari ko moo gën lépp la ab murid di gën, maanaam di bari. Te mu ne li ma wax nag, qad qultu zalika, maa wax loolu bila israari yi, te waxuma ko ci suuf de, ca kaw laa ko wax. Wala ubali bi sawil inkaari, faalewu ma it ku may weddi. Mu ne fa kullu man sa'alani fa di jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Fekk danga ma laaj luy sa lay yow Ahmadou Bamba, mu ne am naa lay, demal ci alquran. Ba dem bala ngay jàng wala tujaadilu ahlal kitaab, da nga fekk Yàlla di wax ne aqimi salaata inna salaata tanha, loolu ci jublu. Kon laa ilaha illallah moo gën lu moom. Woote ko, tarbiya nit ñi ci laa ilaha illallah, di leen tarqiya, di leen tasfiya. Cheikh Moussa Cissé ba mu ñëwee doon loolu ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, woon nit ñi jëmee leen ci Yàlla, waaye nag di leen tarbiya, di leen tasfiya.
Indi Yàlla Muhammad ba ko Yàlla yónnee ci arab yi, mu nekk nabil ummi yi, yonentu boo xam ne moom jàngut, waaye ñañ ko yónni it nag jànguñ. Boo demee ci suratu Jumaa, Yàlla dafa wax ci alquran ne huwa alladi baxasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma, waaye wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla yónni na ndaw loo xam ne Yàlla yónni na ndaw ci ñi jàngut, waaye ndaw la mu yónni ci ñi jàngut it moom ci ñi jàngut la jógee, ndax rasulam minhum, ndaw la lu tukkee ci ñoom te ñoom jànguñ, yonent bi jàngut, ndax nabil ummi Yàlla wax na ko ci alquran. Kon moom ndaw la loo xam ne jàngul, waaye ñañ ko yónni nag jànguñ. Bu ñëwee nag yatlu alayhim ayatihi, mu leen di nettalil ay kéemaanu Yàlla, wala di jàng ci ñoom aaya Yàlla yi. Wa yuzakkihim, te mu leen di tarbiya, di leen taskiya. Wa yuallimuhumul kitaaba, te xamal leen téeréeb Yàlla bi, wal xikma, te xamal leen Yàlla. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ndem nekkoon nañ it li jiitu yonent bii di ñëw di indi yëpp ci ñoom di leen ko defal, nekkoon nañ ci réer gu bir. Li jiitu yonent bi ñëw, moo tax ma waxoon ne maanaam arab yi bu njëkk seen aada nekkul woon lu dul réere Yàlla rek. Lépp lu doon def ci xeetu ñaawteef dara warul lut ko lu dul réere Yàlla rek. Ba jamonoy tey jii lépp lu nit di def ci ñaawteef dara waralul ko, dara sababu ko lu dul réere gi réere Yàlla rek. Waaye dëgg-dëgg buñ xamoon Yàlla, dëgg-dëgg xam wala ñaawteef day jeex ci àdduna. Ba àdduna yëpp xamoon Yàlla, ñaawteef jeex ci àdduna. Ñii di ko xam, ñii duñ ko xam, moo tax ñii nekk ci leer, ñii nekk ci lëndëm. Ñii di ko xam, ñii duñ ko xam, moo tax ñii nekk ci mbaax, ñii nekk ci mbon. Mbooleem li ngay gis ci àdduna bi ñaawteef ak xeetu ñaawteef bu mën a doon, ñoo koy def, la tax ñu def ko muy réere Yàlla rek. Waaye ku xam Yàlla dëgg-dëgg xam dëgg-dëgg, da nga nekk ci leneen lu dul mboosoor, da nga nekk ci leneen lu dul njub, ci njub rek ngay nekk.
Ndax yonent bi ba mu ñëwee Yàlla yónni ko ci ñi jàngut, te moom mim yónni jàngut, ba mu ñëwee lim def mooy dafa woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla, waaye nag mu leen di tarbiya, wa yuzakkihim, mu leen di tarbiya, mooy dafa leen taskiya, tarbiya seen ruuxu, tarbiya seen xol, ngir def ci ñoom leeru Yàlla gi nga xam ne mooy tax ñu mën a wéetal seen borom. Bu paree nag wa yuallimuhumul kitaaba, mu xamal leen sariya, mu xamal leen téere Yàlla bi nga xam ne dafa leeral ci sariya junjit xaqiqa. Wa in kaanu, ba pare it wal xikma, mu xamal leen seen borom. Moo tax Yàlla wax ci alquran yuutil xikmata man yasa wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kasira. Yàlla moo jox xikma ku ko neex, ku mu jox xikma nag jox na la yiwu bari. Lu bari ci Yàlla amut yemukaay, amut yemukaay. Ku Yàlla jox xikma mooy ku Yàlla jox maarifa bii, Yàlla jox na la yiw woo xam ne amut yemukaay. Te yii yëpp nag ba ko yonent bi di indi fekkoon na wa in kaanu min qablu la fi dalaali mubinin, nekkoon nañ ci réer goo xam ne gu bir la. Arab ci loolu rek lañ nekkoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw woote ba wooteem jeex, te lim woote woon rek mooy tawhidul ilahiyati. Alquran wax ne walladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabu naari hum fiha xaalidun. Gaa yi nga xam ne weddi nañ samay kéemtaan, mooy ñi nga xam ne weddi nañ wootekat yi, moo xam yonentu ya nga weddi ca arab ya ak yow yonentu boo mën a jamono rek nga weddi ko, dugg nga ci aaya bi. Wala yu bu mën a woote ñàkk a weddi dugg nañ ci aaya bi. Ci xulafaa yi it xalifa bu ñëw woote rek ñàkk a weddi dugg nañ ci aaya bi, dugg nañ ci aaya bi. Walladina kazzabu bi ayatina, ñi nga xam ne weddi nañ samay aaya, mooy ñi nga xam ne woote nañ jëmee ci Yàlla, moo xam yonentu la, moo xam waliyu la, moo xam xulaf ci xalifa la, ci xulafaa yi. Wastakbaru anha, ñu rëy rëylu wan ko gannaaw, ulaika asxaabu naari, ñii ñooy gaay safara yi, hum fiha xaalidun, te dañ fay sax rek. Alquran waxaa ne inna alladina kafaru wa zalamu lam yakun illaha li yaxfira lahum wala li yahdihum tariqa ila tariqi jahannama xaalidina fiha. Ñi nga xam ne weddi nañ wootekat yi, wa zalamu, ñu bokkaale ak Yàlla, lam yakun illaha li yaxfira lahum, Yàlla du leen jéggal mukk, wala li yahdihum tariqan, te du leen gindi ci benn yoon ila tariqa jahannama, lu dul yoonu safara rek. Ndax li tax mooy ki leen di woo daf leen di woo jëme leen ci Yàlla. Su dee fekkee awliya la, ñoom dañoo ñëw pour doon yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Indi wax na ci xadis ne al ulama warasatul anbiya, inna anbiya lam yarisu dinaran wala dirhaman, innamal warisa al ilm. Boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, yonent yi nag duñ leen doonee xam-xam, maanaam duñ leen doonee xaalis wala yeneen, duñ leen ko doonee ay diinaar rek xaalis, duñ doon ci loolu yonent yi. Yonent yi li ñuy doon ci ñoom mooy xam-xam. Mu tekki nag képp ku doon ci yonent yi lii, kook de jàpp na lef woo xam ne wu rëy la, wu duuf la, jàpp na ci woo xam ne du dog mukk, yiwu bari wu du dog. Képp ku jot ca ndonoy anbiya yi na jàpp nga ci yi woo xam ne du dog ba mukk. Ndonoy anbiya yi nag mooy maarifatu billahi, mooy xam-xamu xam Yàlla la ñuy doonee ci anbiya yi, ndax ñoom la Yàlla xamal boppam, ñu ñëw pour xamal jaamu Yàlla yi seen borom. La Yàlla xamal boppam, ñu ñëw xamal jaamu, ñu war a ñëw nag ci jamono pour xamal jaamu Yàlla yi seen borom. Moo tax yonent bi wax ne ci xadis na al ilmu ilmaani, xam-xam ñaari xam-xam la, al ilmu fil qalbi wal ilmu ala lisaan, xam-xamu xol ak xam-xamu làmmiñ ak xam-xamu làmmiñ.
Mu ne xam-xamu làmmiñ fa zalika xujjatullahi ala ibni aadama. Mu ne xam-xamu làmmiñ loo layub Yàlla la rek boo xam ne Yàlla def ko indi def ko muy lay ci doomu aadama yi. Ne xam-xamu xol nag mu ne mooy xam-xam bi jëriñ. Xam-xamu xol mooy xam-xam bi jëriñ. Kon Yàlla boo demee sax ci xadisul qudsi, Yàlla mu ngi wax ne ajibtu liman alima bi lisaani waaye wa jahilan fil qalbi. Ajibtu liman aliman bi lisaani waaye nag wa jahilan fil qalbi wala wa jahilan fil qalbi. Yéemu naa ca ka nga xam ne alimun bi lisaani mooy yor na xam-xamu làmmiñ, ku xam la ci làmmiñam waaye nag réer ci xolam. Moo tax maarifa dafa ñëw doon cër boo xam ne cërub xol la ak ruuxu. Lépp lu ñuy jàng nag cërub làmmiñ la rek, ku la ci ëpp wërsëg rek jël ko. Yonent yi ak awliya bu ñëwee dañuy woo nit ñi jëmee leen ci seen borom, waaye nag tarbiya jaam yi, taskiya leen. Alquran wax ne mu ne qad aflaha man zakkaha waaye wa qad xaaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha waaye nag wa qad xaaba man dassaha. Texe ñeel na képp koo xam ne sell na, perte ñeel na képp koo xam ne tilim na, texe ñeel na képp koo xam ne xam na, perte ñeel na képp koo xam ne réer na. Xam-xam nag mooy xam Yàlla, réer nag mooy réere Yàlla. Dayoob réer mooy réere Yàlla. Loo mën a xam ci àdduna te xamoo Yàlla ku réer nga. Loo mën a réeree nag ci àdduna te xam Yàlla ku xam nga. Ndax yaa ngi ci xéewal Yàlla goo xam ne dagg mukk. Moo tax ñii gaay Yàlla yi, nit Yàlla yi bu ñëwee li alquran di wax ne kitaabun anzalnahu ilayka li tuxrija naasi min azulumaati ila nuuri, waaye nag bi isni rabbihim. Mooy téere la boo xam ne day génnee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Kon kii woote moom tim bu ñëwee dafay génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, génnee nit ñi ci mbon yóbbu leen ci mbaax. Waaye nag mbon lay génnee te nit ñi def ci ñoom mbaax. Ndax palaasam, palaasu mbon ak palaasu mbaax lépp ci nit lay ne. Gis nañ ci nit la mbon di feeñee, waaye ci nit it la baax di feeñee. Xam-xam ci nit lay feeñee, waaye réer it ci nit lay feeñee. Ndax nitay xam lu bu demee bu tesee ku xam mu xamal ko, bu ñëwee wane xam-xamam. Waaye ku xamut xam lu wut ko ku réer la. Su waxee nga xam ne dafa réer, bu jëfee nga xam ne ku réer la. Bu jëfee nga xam ko, bu waxee nga xam ko, kon ci moom la ne. Koo xam ne bu waxee nga xam ne ku baax wax na, bu jëfee nga xam ne ku baax jëf na, bu toogee sax nga xam ne ku baax toog na, su jëflante ak yow nga xam ne ku baax jëflante na ak yow, kon baax a goog ci nit la ne. Waaye dañuy génnee nit ñi ci suufe yóbbu leen ci kawe, dañuy génne nit ñi ci xaalamu suufe bi yóbbu leen ci xaalam bu kawe, génnee ci nit ñi jikko yu bon def ci nit ñi jikko yu baax, génnee ci nit ñi réere Yàlla def ci ñoom xam Yàlla. Te lii nag lañ koy defee mooy dañuy jël ñi nga xam ne nangul nañ leen ñu defal leen tarbiya. Alquran wa man tazakka fa innama tazakka li nafsihi, wala wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Képp koo xam ne sell na, sell gim sell boppam rek, fa innama yatazakka li nafsihi, yëgal na sell goog mu sell boppam rek lay jëriñ, waaye du jëriñ ki rek. Kon ku baax sa bopp, waaye ku bonit sa bopp. Wala tasiru waasiratun wisra uxra, kenn du yenu bàkkaar yi kenn, nit ku nekk sa bàkkaar yaa ko yenu sa bopp.
Kon baaxu yonentu yi ak seen aada mooy yar jaam ñi, woo leen, jëmee leen ci seen borom, li alquran wax ne wa man axsana qawla mimman daha ila allah waaye wa amala salihan. Lii nag mboolem ku wooteel Yàlla rek yaa ngi ci biir.
Yàlla yónni yonentu Yàlla Muhammad ak yonent yi ko jiitu ñëpp ngir ñi woo jaam ñi jëmee leen ci moom, ci kalimatu tawxid, ci kalimatu laa ilaha illallah. Xam ne ñoom ñëpp ba ñëwee wootuñ lu dul tawxid rek pour nit ñi mën a jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla goog ñu war a jaamu Yàlla nag dañ koy teg rek ci kaw xam ko, waaye buñ xamul Yàlla rek duñ mën a jaamu Yàlla. Ndax Yàlla nett na ci alquran ci yent Yàlla Nuuxun, ba mu demee ca Nuuxun ca ay nitam lam leen wax, fa qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yéen samay nit na ngeen jaamu Yàlla, Yàlla ji ngeen di jaamu nag mooy Yàlla ji nga xam ne woo naa leen yéen ngir jëmee leen ci moom. Fa ay nitam mujjee moom it mooy inaa la naraaka fii dalalin mubin. Ñu bañ na ko yow daal gisuñ la lu dul nga nekk nit koo xam ne ku dof nga, dof gu bir rek, wala nit la nga koo xam ne ku sànku nga. Nga xam ne yonentu bu Yàlla yónni ngir mu woot nit ñi jëmee leen ci Yàlla, su ñëwee woot nit ñi, ñi ëpp ci ay nitam dañ koy bañal. Lañ koy waxit mooy yow daal nit nga comme ñun, wala ñu ne ko yow daal da ngaa dof rek, wala ñu ne ko yow daal ku manqué nga rek, wala ñu ne ko yow daal ku réer nga rek. Waaw, yonent Yàlla Nuuxaan mii nag liñ koy wax mooy inna la naraaka fii dalaalin mubiin, gisuñ ci yow lu dul ak réer gu bir a bir bir. Yàlla nettali ci alquran it ci yonent Yàlla Huud, ba muy nettali def na wa ilaa aadin aqaahum huudan qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru afala tattaquun. Yent Yàlla Huud Yàlla yónni ko ci ay nitam, la yent Yàlla Nuuxan waxoon moom rek la wax, yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yéen samay nit na ngeen jaamu Yàlla, Yàlla jigéen di jaamu nag mooy Yàlla ji nga xam ne woo naa leen yéen ñi jëmee leen ci moom, afala tattaquuna, ndax du ngeen ragal Yàlla. Fañ mujj ak moom nag mooy inna la naraaka fi safaatin wa inna la nadunnaka min alkaasibin. Yow daal gisuñ la ludut nga nekk waajoo xam ne waaju dese nga, ku dof nga, njortu nañ ne yow waajoo xam ne daal da nga bokk ci fenkat yi rek. Lam leen wax mooy yaa qawmi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. En samay nit man de nekkuma ku dese, nekkuma ku dof, nekkuma lu dut ndaw loo xam ne maa ngi jugee ci Yàlla ñëw ci yéen ngir woolee nit jëmee leen ci Yàlla. Yent Yàlla Nuuhan tim loolu la leen waxoon, yaa qawmi laysa bihi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yéen samay nit nekkuma ku dof de, nekkuma it ku réer, nekkuma lu dut ndaw loo xam ne dama jugee ci Yàlla ñëw ci yéen woo leen ngir jëmee leen ci Yàlla, ñu bokk jaamu Yàlla, Yàlla ji nga xam ne moo leen bind bind ma. Loolu rek lañ ko wax. Kon ñoom ñëpp li ñu woote woon rek du dara lu dul tawxidul ilahiyati. Amut kenn koo xam ne woote nga ci yonente yi ku dul tawxid, te tawxid googu mooy kalimatu laa ilaha illallah. Ñoom ñëpp bu ñëwee li ñu woo nit ñi rek mooy kalimatu laa ilaha illallah. Yonent Yàlla Saalix ba mu ñëwee def ne qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin xayru, yéen samay nit maa ngi leen di woo ngeen jaamu Yàlla, te Yàlla ji ngeen di jaamu it mooy Yàlla ji nga xam ne woo naa leen yéen jëmee leen ci moom. Dégg nga, kon nga xam ne mboolem yonent yi bu ñëwee dañoo woo seeni nit rek jëmee leen ci Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad it ba mu ñëwee loolu la ko Yàlla defloo, mu def ko, woo nit ñi jëmee ci Yàlla. Yàlla wax ci alquran wa man ahsana qawla mimman daha ila allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba mu wootee yéefari màkk yi bañ, xam ne dara nekkuloon seen aada lu dul jaamu xërëm ak nottante ci seen biir, ku ëpp doole wan ko sa morom, moo xam ci alal la, moo xam ci xeet bu mën a doon, te dara warul lu toon lu dul réere Yàlla kese moo ko waraloon. Bam ñëwee woo jaam ñi, ñu commencé koy weddi naan ko dof nga. Alquran ne ma anta bi ni'mat rabbika bi majnun. Xéewalu Yàlla gii di xam-xam bii di alquran bii du nekk ci dof mukk, duñ ko jox dof mukk, duñ ko jox dof. Ana kan moo gën a rafet wax nag Xawla mimman daa ilallah wa man ahsana xawla mimman daa ilallah. Ana kan moo gën a rafet wax ki nga xam ne woo na jëmee ci Yàlla, wa amila saalihan, te mu jëf jëf bu baax, wa qaala innani minal muslimin, wax ne man maa ngi bokk ci way gëm Yàlla, wala maa ngi bokk ci way jébbalu ñi. Kan moo gën a rafet wax kii? Yonent yëpp bu ñëwee woote kalimatu tawhid, ñu ëpp ci seen ñoom dañ leen weddi, di leen wax ay dof ngeen ak ñii naan ku sànku ngaak, ñii naan ku réer ngaak, lu nekk rek, xeetu ñaawal gu nekk rek wax nañ ko yonent yi nga xam ne ñoo woote woon. Te woote wuñ lu dul rek pour nit ñi delluwaat ci seen borom, jaamu Yàlla ngir ñu mën a làq ngërmande ak Yàlla. Te ci làq ngërmande ak Yàlla ci la ñu amee fay Yàlla. Tey jaamu Yàlla googu nag manta am lu dul nit ki dafa xam boroomam. Yàlla dafa wax ci xadisul qudsi ne faarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma balaa ngeen maa jaamu, su ngeen ma xamut du ngeen ma mën a jaamu. Léegi nag ndax jaamu Yàlla wala ndax xam Yàlla mooy xam ni ñuy jullee, wala xam ni ñuy woore, wala xam ni ñuy nattee asaka, wala xam ni ñuy maanaam aj Màkka ak seeni farataak seeni sunna ak seeni ngëneel, ndax loolu mooy xam Yàlla? Déedéet. Julli ak woor ak natt asaka ak def Màkka lu baax la, Yàlla moo ko digle, digle bu rafet bu baax, jaamu Yàlla yëpp war koo def. Waaye nag duñ Yàlla nag, julli du Yàlla, waaye digle gi Yàlla la, Yàlla moo ko santaane. Woor it du Yàlla, waaye santaaneeb Yàlla la. Natt asaka it du Yàlla, waaye santaaneeb Yàlla la. Dem màkk it du Yàlla, waaye santaaneeb Yàlla la. Yii nii santaaneeb Yàlla la, Yàlla moo ko santaane, jaam ñi la ko sant ñu war koo def. Yàlla mi ko santaane nag moom la ñu war a xam ci jëmmam ak ci meloom ak ci turam ak ci jëfam. Suñ xamee Yàlla mii nag ba pare nag ñu door a taxawal julli, taxawal ak màkk, dem màkk ñëw, nata asaka ñëw, mbooleem ponk islam yi daal di ñëw. Waaye su fekkee réeree nañ Yàlla mu ko digle, lu ne mën nañ koo def de, waaye nag teguwut ci ndigal, ndax Yàlla mu li moom li mu wax moom Yàlla mooy na ngeen ma xam doog ma jaam, su ngeen ma xamul da ngeen ma mën a jaam. Kon jaam bi su fekkee dafa ñëw ne dana jaamu Yàlla te du ko xam, mooy na ndigalal Yàlla. Ku bëgg a jaamu Yàlla te xamoo Yàlla ma nga xam ne moo la digal nga jaamu ko, mooy nga Yàlla. Wa man yaxsi llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama, loolu alquran wax. Ku mooy Yàlla ak ndawam, fa inna lahu naara jahannama, safara jahannama rek moo ko ñeel. Te Yàlla lim digle mooy xam gi moom Yàlla ba pare door a jaamu. Ñu bëri nag ci jàngkat yi ahlul kitaab, soo leen a xam Yàlla rek ñu ne xam Yàlla mooy xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy wooree, xam na te asakaak dem maakaak ak seen farataak seen sunna. Dëgg la, xam ko baax na, waaye du Yàlla. Yii juróom la te Yàlla kenn la, ak def lu baax yëpp yu baax la rek, ndax Yàlla moom waf'alul xayra la'allakum tuflihun, na ngeen def lu baax. Ya ayyuha allazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum, rukkoo leen te ngeen sujjóot te ngeen jaamu seen borom encore. Waf'alul xayra te ngeen def lu baax la'allakum tuflihun, ndax ngeen mën a texe. Kon ba léegi Yàlla mi ngi digle rek, waaye xam li Yàlla digle nag ak xam le Yàlla ma nga xam ne moo ko digle du benn. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Fathul Mannaan ne awwalu waajibun alayka an taarifa maabuda summa taabuduhu. Loolu la waxoon si Abdourahman ci Fathul Mannaan, ci jawaabu si Abdourahman. Awwalu waajibun alayka, ba ka kilifa gu baax googu di koy laaj ci bëri tasawuf ak ya ci aju ak xel laajam ka laaj yëpp, Sëriñ Tuubaa ci tontu yu rafet. Mu ne awalu waajibun alayka, bokk na ca lam ko wax mooy awalu waajibun alayka, li njëkk a war ci yow, an taarifa maabuda, ba nga xam ka ngay jaam ba pare, summa taabuduhu, topp nga jaamu ko. Naka la nit di jaamoo koo xam ne xamoo ko ci jëmmam, xamoo ko ci ay meloom, xamoo ko ci ay turam, xamoo ko ci ay jëfam, nooy jaamoo ku mel noonu? Kon mënta nekk. Waaye mboolem ku wooteel Yàlla rek yaa ngi ci lii, yaa ngi ci biir aaya bi. Wax ji gën a rafet daal mooy ku wootee jëme ci Yàlla. Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Qutbul Aqtaab ba mu ñëwee moom it noonu rek la def, ne minallahi ilallahi ayna muridullahi, ci Yàlla laa jógee, ci Yàlla laa jëm, ana ku ne ma jëm ci Yàlla na ñëw. Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu
Moom tim ba mu ñëwee noonu rek la def. Ba mu wootee nekk lépp luñ mosoon wax yonentu yi, awliya yi, xulafaa yi wax nañ ko ko, waaye mu def na yonentu yi ak awliya yi daan def rek, wax nit ñëpp rek jëme leen ci Yàlla, gestuwut, taxawluwut, xaaru kenn, ngir jëfee ndigal li ko Yàlla jox, ngir jëfee ndigal li ko Yàlla jox. Ndax moo ne li Yàlla yoroon yonent Yàlla Muhammad ca Màkk, yonent Yàlla Muhammad yor ko Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke, yor na ma ko fii ci Daaru, te du ma ci taxawlu nag, kanam kanam rek la jëm. Li ma woote képp ku ko wan gannaaw foo jublu safara rek, safara rek, safara rek. Loolu alquran moo ko wax. Ki woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla, ku ko wan gannaaw kay doo dem ci Yàlla, te ku demut ci Yàlla kay doo xam Yàlla, te ku xamul Yàlla kay doo jaamu Yàlla, te ku jaamul Yàlla doo am ngërmande ak Yàlla, ku amul ngërmande Yàlla it doo dem aljana. Woote kat yi ñaar lañ, ki jaar yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ki jaar yoonu seytaane. La alquran wax, yaa ayyuha allazina amanu laa tattabi'u xutuwaati seytaan. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ba leen topp jéegoy seytaane. Wa man yattabi xutuwaati seytaan, lu mu fi teg? Képp ku topp yoonu seytaane, seytaane dafay digle lu ñaaw, digle it lu bon. Fa innahu ya'muru bil fahsaa'i wal munkar, lu baax rek ak luñ cib, wala lu bon ak luñ cib rek lay digle. Te soo ko gëmee ba topp ko nag, lam lay digal loolu ngay def. Te Yàlla ne ci alquran, Yàlla du digle lu bon, du digle it luñ sib, Yàlla moom mbaax rek lay digle. Waaye nag kàddu gu koy, maanaam kàddu gi ngay dégg ba xam ne lii digle Yàlla la, waxtu nekk ci nit lay jibee. Gis nga ajiboo daax Yàlla boo dégg, boo demee nit ngay fekk mu toog. Kon nit ki, nit mooy xalifatullahi fi ardi, nit moo wuutu Yàlla ci kaw suuf. Waaye nit nag bu ñëwee nit ñi lay woo, day lekk comme ñëpp, di def li ñëpp di def, waaye nag xam na lu nit ñi xamut. Yonent Yàlla noonu loolu la waxoon ay nitam, nii a'lamu minallaahi maa laa ta'lamuun, xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut. Bañ ko waxee ne gisuñ ci yow lu dul nga nekk waajoo xam ne ku réer nga rek, kuy réere laate, mun leen inni a'lamu minallaahi maa laa ta'lamuun, xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut. Kon xam ci Yàlla lu nit ñi xamut mooy tax nga mën a woote nit ñi, jëlee leen ci liñ réeree ci Yàlla pour xam, yóbbu leen ci ñu xam Yàlla. Mooy woon nit ñi jëmee, génnee leen ci réer ak Yàlla, yóbbu leen ci xam Yàlla, génnee nit ñi ci lëndëmu réere Yàlla, yóbbu leen ci leeru xam Yàlla. Xam Yàlla nag Sëriñ Tuubaa ne na laysa ilmin ka maarifatillahi, amul benn xam-xam bu mel ni xam-xam xam Yàlla ci xikmat Seex Ahmadu Bamba boo demee fekk ko fa. Kon bu ko defee nit ñëpp seen farata, képp koo xam ne jàpp nga ne ab jullit nga, sa farata la, wala sa farata mooy nga xam sa borom ba pare door a jaamu ji sa borom. Boo demee ci Laxdari sax fekk ko fa. Awwalu waajibin alal mukallafi tasxiixu imaanihi suma maarifatu ma yuslihu farda aynihi ka ahkaami salaati wa tahaarati. Li njëkk a war ci mukallaf tasxiixu imaanihi, moo mi wéral ak ngëmam, mooy Yàlla mi ngi ne gëm ko ko te xamoo ko, fexeel xam Yàlla. Soo xamee Yàlla ba pare nag, suma maarifatu ma yuslihu farda aynihi, nga xam lu li nga xam ne mooy wéral sa farataay jëmm, ka ahkaami salaatu, mu indi ko lu mel nii attee julli ak laab, mooy attee farata yëpp yi nga xam ne farata la boo xam ne Yàlla farataal na ko ci jaam yi, ak farata boobu ay farataam ay sunnaam. Xam nga julli farata la, Yàlla moo ko farataal, mais julli am na ay farata, am na ay sunna, am na ay ngëneel. Su paree nag nga jéem a xam lu loolu nag, waaye nag gannaaw ba nga wéralee ca ngëm ci Yàlla ba pare. Ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu xaraahu inni ahmadu. Dama ñëw ngir yeesal diine ji nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad indi woon, ba sunnaam sa leer naññi. Inni naka man Ahmadu mooy Ahmad. Waaw, moom mooy Ahmad, te kuñ sant kuñ gërëm ci mboolem xaalam, mboolem xarakaatam, mboolem yëngatoom, mboolem dalam, mboolem jëfam, léppam rek ñu gërëm ko.
Dafa ñëw rek moom indaale ngërmande Yàlla. Ñëw nag liggéeyal diina loo xam ne kenn mësu koo liggéeyal diina moom si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. Bind ay téere, jàngale, xamle, samp daara tarbiya yi lépp taxaw, njàng mi dox, tarbiya bi dox. Ku jàng ba xam li nga war a xam ci say farata ak sa sunna ak la ci aju, mu defal la tarbiya tasfiya la. Ñi nga xam ne ñëw nañ weesu jàng, bu ñëwee mu defal leen tarbiya tasfiya, tarbiya tarqiya tasfiya. Wata sëñ Moussa Ka de fekk murid bu dof bu tilim ferut baa mu fóot ba mu set tofal mbooloom boroomam. De fekk ko mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal tofal mbooloom boroomam. De fekk murid bu dof mu Sëriñ Tuubaa bu tilim tilim nokku ferul baax mu fóot ba mu set nag ci Sëriñ Tuubaa tofal mbooloom boroomam. De fekk ku mel ni man, moom Cheikh Moussa Ka muy wax, day fekk ku mel ni man jàngut liggéeyul, waaye nag mu tarbiya la, tarqiya la, tasfiya la, seexal la nag, tofal la mbooloo. Boo demee lam def ci yow nga def ko ci taalibe yi. Te lii nag la ñuy toppee sëriñ, waaye duñ topp sëriñ ngir askan, duñ ko topp ngir turam wala santam wala askanam. Déedéet, lii topp ko taxul nga jot ko. Topp sëriñ ngir turam, déedéet, taxul nga tudd nu mu tudd, da nga yor sa tur rek mu yor ko. Topp ko ngir santam taxul nga jot sa sant wa, topp ko ngir askanam taxul tim nga jot sa askan wa. Lii de Cheikh Moussa Cissé waxoon na ko. Askan wi bu taxee nga topp ko doo si jot, askan wi moom doo si jot, sant wi doo si jot, waaye xam-xam bi ci moom ngay root ci moom. Boo demee rek di xamle, boo demee ci borom daaliya sax mi ngi koy wax, boo demee ca daaliya da nga fa fekk muy wax yu mel noonu. Mata yu nekk rakbun alayhi fan saraw saaru munaqan lil wufudil qussabi. Mu ne waxtu woo xamee ne ni war nañ gawar ba ñëw ci moom, danañ mujj duy ci ay leeram. Buñ demee di duyle, danañ sangu ci géeju leeram yi ba set, naan ba màndi. Buñ demee di sange di nandale, danañ mujj baax ci baaxam. Buñ demee di baaxle, danañ jumu ci leeram gi. Buñ demee di leeral. Tuubaa taal woote bi, góor Yàlla yépp wuyu ci, mu taal leen ñu dem di taalee. Radiyallahu anhu. Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu boobu ñëwee jaar ca fa sëriñam kilifaam ba tegoon tànkam, jaaroon foofu ci Ahmadu Bamba mu teg fa tànkam. Ne jéego ba rëy na lool te gaaw na, waaye fu mu teggi tànkam rek ma teg. Te ba bis ni ki tey noonu rek la koy defee. Fa sallu. Kon ñu ngi yemale foofu waxtaan yi, di ñaan Yàlla ngërmandeem Yàlla na sax di dooteeku ci yonent yi ak ay seen saxaaba, ci awliya yi, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, rawatina Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.